Mu ngoog Léopold, leneen li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci débat bi ñuy dégg démb ba tey, muy cumul de mandat yi, te dara yëkkatiwu ko lu dul ay kàddu yu tukkee ci administrateur général bu PASTEF di Birame Souleye Diop, di tam maire bu Thiès Est, nekk député ca assemblée. Moom dafa lànk ba tëdd ci naaj bi ne ñaari mandat yooyu amul benn boo xamante ni daf ko ci wan ginnaaw, muy taxawaay boo xam ne safaanoowul ak ñoom li nga xamante ne moom la ñu yàgg dikk askan wi. Ñoom ñi lee sax xamle woon ni ci loolee bés bu ñu nekkee ci nguur gi daañu ci indi ay loi boo xamante ne daf koy aaye li ni mel nag. Kon jaaxal ñu bari muy taxawaay bi nga xamante ne moom la Birame Souleye am. Ñu ond ci ak Mouhamed Diop.
Ñu banque ko, waaye Birame Souleye Diop defu ci benn, ndax jamono ji xamul fu muy taxaw ak dogal bi mu war a jël laata élection yi fi jot a jaar jàll, moo xam local wala élection législative yi. Ki nga xam ne mooy numéro 2 bu parti Pastef les Patriotes dafa doon ñaawlu te it fépp nag lu ñu duppee cumul de mandat fii ci même réew du Sénégal, maanaam yor ñaari mandat di ko doxal, moo xam nga nekk député wala maire wala nga doon leneen it, da ko doon xeex fu ne. Waaye jamono ju ñu àddoo ngeen di teewlu, njiitalu bokk moomeel bu Thiès Nord, nekkit président bu groupe parlementaire Yewwi Askan Wi, ginnaaw ba mu doonee maire ba noppi ñu tabb ko député, dafa mel ni boobu ba léegi discours am dafa changé. Birame Souleye Diop dem sax bay wax ne amul benn loi bu tere lu jëm ci wàllu cumul de mandat fii ci même réew du Sénégal. Moom ci boppam mi ngi sax naqarlo ak ci anam gu ñagas ni ko askan wu Sénégal di fàttalee saa su ne xeex ga mu doon xeex ci cumul mandat. Lu jëm sax ci débat boobule soxal cumul mandat fii ci Sénégal, fàtte woon nañu ko daanaka, waaye mbir mi jugaat nekkaat débat ginnaaw génnuk Birame Souleye Diop mi nga xam ne jàpp nañu ne mën naa changer ci discours am. Su boobaa cumul de mandat dina ñàkk xeexkat bu ci mel ni Birame Souleye Diop.
Ba tey ci wàllu wi, Adama Sadio moom moral moom la leen indil, tax muy artu ci wàllu wi way politique yi. Analyste politique la, muy nangu ni xëy na réew Sénégal amul benn loi buy aaye cumulu mandat, waaye nag du loo xamante ne jekk na, kon moral nanguwu ko. Adama Sadio jàpp itam ne administrateur général bu PASTEF dafa wan ginnaaw combat wam. Ñu déglu ko.
Lii day firndeel ni li ñuy wooye la moralisation de la vie politique quand même am na ay jéego yu mag a mag a mag yoo xam ne mu ngi koy teg, te war nañ cee gën a mën a am yaakaar, ndax boo xoolee élection yi mujj, bëri na ci ñu ñàkk ci seeni collectivité locale, bëri na ñu ñàkk seen poste député. Dafa di ñoo xamante ne léegi-léegi sénégalais dañ leen a jàppee ni dañoo dox ci li ñuy wooye la tortuosité politique, maanaam nekkoon ci opposition, jóge fa dem ci parti au pouvoir. Nga jóge ci loolu, bu dee Birame Souleye Diop dafa ñëw Pastef, njiitam di Ousmane Sonko, mu bokkoon ci li mu doon jaay sénégalais yi en 2019 ni ñoom bu ñu jotee nguur gi dootuñu mayeti kenn koo xamante ni di nga am sañ-sañu ay cumuler ay mandat. Kon bu ñu ñëwee ba tey, moom en tant que le numéro 2 du parti waroon na kaa mën a jëfee. Waaye bu fekkente ne moom ni na juridiquement kenn mën koo obligé, wax na dëgg.
Mu ngoog Léopold, nan nga jàngatee sortie bu Birame Souleye?
Dama jàpp ni que suñu politique yi, la plupart duñu wàccoo ak seeni kàddu. Dañuy wax lii, toogaat quelque temps ba pare ñu jël wax ci wëlbati ko. Dafa mel ni ñoom ay xale gone yu tuuti la ñuy waxee, c'est-à-dire que amuñu lu may wax ni que mooy amuñu pas-pas ci askan wi. Parce que lépp lu ñuy wax dañuy delluwaat ñëw wëlbati ko. Ba ci président de la République gis dégg nañ ko. Donc ci ñoom it tamit ñu ngi noonu, ñoom ñii doon ŋañña loolu naan nee ne mënu am deux mandats yoo xam ne dañ ko war a mun a cumuler. Loolu yëpp wax nañ ko fii. Donc ça veut dire ne que saa bu ñu waxee rek yey seen bopp. Donc il faut que ñu nit ki mu am lu ñuy wax la sacralité de la parole, mooy boo waxee ñu xam ne yow sa jëmm, yow nit ku dëggu nga, lépp la ngay wax da nga ko gëm te da nga koy li da nga koy jëf. Mais nga toog Assemblée nationale wax li nga wax ba pare delluwaataat ñëwaat wëlbati wax ji, ñeneen di ko def, ñeneen nit di ko def, dañuy ne ban genre Assemblée nationale la ñu am, yan nit la ñu fal. Parce que am na ci ñoom tamit ñoo xam ne ñu dëggu, ñoo xam ne lu ñu wax foofu la ñuy fanaanee. Mais am na ci tam ñoo xam ne tamit loolu rek lañ fi nekkee, wax di dëpp dippi ba kañ. Mais nit ki boo amee doom, am jabar ba pare bëgg a nekk tamit Assemblée nationale, mais sa jëmm da nga koy wormaal. Parce que li ngay wax ni ñooñu dañoo am xel, du question ne ay dof la ñuy waxal, ay nit yu leen mët sëkk yoo xam ne ñoo leen gën a jàng, gën leen a jàng alxuraan, jël leen xam àddina. Nga dellu si waat ñëw di wax yenn yi dafa jaaduwut. Il faut que ñuy am au moins sax ñu am gàcce di wax, di yéey seen wax ba pare di wax, di wax ba pare di yéey. Loolu dafa baaxul ci àdd ci am réew. Donc ñoom ñooñu il faut que ñu xoolaat seen i gis-gis, il faut que ñu xoolaat tamit seen i wax, il faut que ñu xoolaat tamit nañuy jëflante ak askan bi, parce que du ñu ay gone rek la ñuy jël di neppa neppal.
Mu ngoog Mansour, lu ñu bari mënta comprendre mooy ngay xeex dara ba yegg ca nga koy def yow itam, ndax nee nga amul loi bu koy aaye.
Mu nekk wax boo xam ni taxawul.
Parce que Birame Souleye Diop, dama ko seetaan ci chaîne bu Ahmed Aïdara bi, mu wax ni sans pression aucune. Du dund benn pression, mais dina bàyyi benn ci ñaar yooyu. Moom moo ko waxoon, kenn waxalu ko ko, moo ko waxoon. Benn ñaare bi ci des, bi ñuy créer parti Pastef, dafa am yenn ci ay moral yu ñu imposer Sénégalais yi ba ñu bëri am ci ñoom confiance ci wàll boobu: jikko ju rafet, doxalin bu rafet, ŋàbbin wu sell, ŋàbbin wu leer, bokk ak askan wi seen moomeel. Mais bu ñu doxalee contraire bi, mënuñu fexe ba duñu ko dénoncer. Ñoom, cumul de mandat bokk na ci li ñu doon xeex te di ko ñaawlu ba tax ñu indi fi kàddu changer système ak doxalin. Waaye na nekk ci biti ak nekk ci biir da dul benn. Mais gisuma ban privilège moo mën a tee ñoom ñu respecter seeni engagement. Mboolem maire yi nga xam ni ay député lañu te nekk ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Parce que loolu mooy, xam nga, tey benn responsable politique bu nekk Benno Bokk Yaakaar, li ko Sénégalais yi mën a muñal, duñu ko muñal responsable politique bu bokk coalition Yewwi Askan Wi. Parce que kenn ku ne dafa am programme boo présenté woon askan wi, am loo leen dig comme changement. Li bu ba Benno Bokk Yaakaar mën nañ def loo xam ne dana dagan, bu ko waa Yewwi defee du dagan ci ñoom, parce que bokkuñu li ñu doon wax Sénégalais yi. Tey képp kuy cautionné wala nga lànk ni doo tekki sa ndomba tànk nekk coalition Yewwi Askan Wi, surtout nga bokk parti Pastef, dinañu la dénoncer. Benn loi bindu ko certes, mais kaddu mu ëpp doole loi. Nit ki góor la bu waxagul, mais bu waxee dina yeew boppam mbaa mu yeew noonam. Li wérte moom mooy Birame Souleye Diop nag, bu amee ay conseillers, ñi ngi koy xamal ni mu ngi yeew boppam. Parce que confiance bi ñu doon jox Sénégalais yi mi ngi commencé di wàññeeku ndànk-ndànk, parce que seeni wax mu ngi commencé dañ. Ñu ngi woon Sénégalais yi ni vraiment ay africains lañu, dañoo bëgg nguur. Parce que tey kenn mënu cee bàyyi benn bi nga nekkee. Maire bi ëpp naa def, député gi ëpp naa def. Parce que nguur nga doon seet, toog nga ci, sans compter laataa ngay nekk ci nguur, avantage yi nga amoon te mu nekk lu la sa réew joxoon, jagleel la ko yow. Nga nekk comme Birame Souleye Diop, nekk inspecteur impôt et domaine, ak ñeneen ñoo xam ne am na ñeneen avantage yu leen seen réew jox. Ñu waroon kon sàmm seen ay kàddu, même lu loi bindul, mais ngor ak dignité ak moral war la ni kon bul ko def cumul fonction yooyu noonu, xawma mandat yooyu. Parce que moom ñaar yëpp, xam nga, kenn néewu ko doo nekk maire nekk inspecteur impôt et domaine. Kenn néewu ko doo nekk député nekk inspecteur, parce que bii njàngam moo ko may. Mais ñaari mandat yëpp mandat électif la.
Ngoog.
Na bàyyi benn bi comme ñeneen ñu bokk ak moom benn coalition, bokk benn gëm-gëm te nekk même situation que moom.
Mu ngoog Mansour, MSU war nañu ginnaaw grande coalition Benno Bokk Yaakaar, génn nañu ca, muy Mouvement pour le socialisme et l'unité. Ñu ngi ko xamle tey ci suba ci seen jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. La ñu ca rax dolli moo di ànduñu benn yoon ak utum ñetteelu mandat, ba pare gisatuñu itam seen bopp ci coalition boobu le nekk ci nguur gi. Ñu ànd ci ak Abdoul Aziz Sy Dabakh ak Madani Marika.
MSU du Mouvement pour le socialisme et l'unité ni génn na ci coalition yi di Benno Siggil Sénégal ak Benno Bokk Yaakaar. Lu ko waral di.
Ba léegi nit yaa ngi sonn, jaaxle, ba pare nag ndóol bi di gën di yokk. Loolu daal daf lay won nekk daal politique bu nit yi di doxal des na daal, maanaam xarañ wala xam-xam, comme doxalu ñuy doxal bu am xam-xam. Loolu moo tax ñu ne daal nañu génn daal.
MSU gisatul boppam ci politique njiitu réew mi, buñ sukkandikoo ci ñile bokk ci lu tax ñoom ñile ñuy waajal présidentielle bu 2024.
Ba ñu décidé ñun ñëpp, membre secrétariat politique permanent ak ensemble coordonnateurs régionaux yi, ñu ne dañuy décider teg benn kuréel politique pour dem ci élection présidentielle 2024.
Ñile wan gannaaw coalition bu ci nguur gi ne ànduñu benn yoon ak ñetteelu mandat ci mim réew.
Les Sénégalais xam nañ ne que Macky, il va au troisième mandat, il va pas être renouvelé. Kooku on va pas renouveler ça. Am na lu nga xamante ne que soxlawul ñu koy def débat, taxaw leen rek ba mu ne dafay dem, bu demee xool.
MSU taxaw na temm kon ngir wéyal liggéey bi ni ko ki ko sampoon bëggee woon, di feu président Mamadou Dia.
Ngook ñu wax ci leneen, muy ubbite yi tey ci suba bu juróomeelu sommet bu politique africaine. Association bu ëmb consultant politique africain yi ñoom ñoo ko sabab. Ñu ànd ci ak njiit li di Kayinde Wilson.
The objective of this summit.
Ndaje mi li ko waral mooy waxtaanee nu ñuy def sondage ngir natt bëgg-bëggu askan wi. Moo waral ñu dajale fii ay acteurs yu bare bari, tàggat leen ci wàll wi. Ci li leen di tàggat mooy naka la ñuy tëggee laaj yi, waaye itam naka la ñuy laajee ndaw ñi, mag ñi ak jigéen ñi ngir mën a xam seen bëgg-bëgg.
Young people from old people about what they want.
Ñun nag ay consultant lañu ci wàllum politique. Suñu liggéey mooy fexe ba gunge mbooleem koo xam ne candidat la ci benn élection, teg ko ci yoon ba mu mën a yegg ci lu muy wut, maanaam jël ndam li.
For the campaign.
Lenn ci li gën a yitteel boobule sommet bokk na ci foyer conflit yi nga xamante ni moom la ñu nemmeeku ci Afrique de l'Ouest, ñuy gën di sax. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Abdou Latif Aïdara, foyer de tension yooyu le day situation stabilité yoo xamante ne moom la ñu nemmeeku ci yenn réew yi, bokk na ci li ko indi bo ci mel ni Bénin, Ghana, Togo ak itam réew Sénégal. Àdduna itam ci situation transition yi, directeur général bu Centre africain d'intelligence stratégique jàpp itam ni dafa jot ñu fexe ba nga xamante ne li ni mel dinañ ci gën a liggéey. Ñu ànd ci ak moom.
Ne nii moom jiixi jaaxa yi dafa bari ci Afrique de l'Ouest, ndax dëkk yu bari dañoo am ay coup d'état, ay militaires ñoo leen jiite. Bon, yeneen dëkk yi nga xam ne tamit ñu ngi nekk ci démocratie ba léegi, opposition bi ak pouvoir bi, minimum bi nga xam ne war nañ ko mën a teg pour que mbir yi jaar ci yoon sax déggoowuñ ci. Population africaine, 75% ils ont moins de 30 ans. Mënoo leen a yar, jox leen éducation bu baax, mënoo leen a faj bu ñu feebaree, mënoo leen wutal liggéey. Bombe la boo xam ni bis bu éclaté, dëkk yëpp ñooy tas. Coup d'état yi bokkuñu, mais fi mu nekk nii ñu ngi sentir benn axe stratégique boo xam ne day am entre militaires yi def coup d'état, maanaam militaires yi nekk Guinée ak militaires yi nekk Mali ak militaires yi nekk Burkina commencé nañu lënkaloo. Fan la ñu jëm ak lan la ñuy wut? Transition militaire mënul tabax dara lu am importance loo xam ne dana ko, parce que benn bitim réew du leen jox xaalis. Donc plus transition militaire bi du durer rek, plus retard lay nekk ci réew mi.
Paludisme ak ñi ñàkk seen bakkan tukkee ba tey ci paludisme muy gën di bari fii ci réew Sénégal. Ci atum 2020 bi, lu tolloog lu ëpp sax 400,000 cas moom la ñu amoon. Ci atum 2021 ñu am lu ëpp 500,000 cas, muy kon téeméer boo jël lu ëpp 20 yoo xamante ne dolleeku na ci. Li ni mel nag, li ko mën a indi wala li ko indi bokk na ci changement climatique bi. Leneen loo xamante ne itam sabab na ko moo di jàngoroy coronavirus bi. Lim yooyu le nag ñu ngi ko daal di génne ci cérémonie ubbi tey atelier validation bu plan bi xeex boobule jàngoro du paludisme, waaye itam plan bu gestion bu résistance ci insecticides yi. Ñu ond ci ak Fatimata Diop ak Madani Mariga.
Limub ñu faatu ci feebaru sibiru dafa yokk ci 2021 gi. 399 ci ay cas la ñu enregistré ci kaw 373 cas ci 2020. Naka noonu itam limub ñi ko am feebaru sibiru bi ci Sénégal dafa yokku itam.
Ba ñu xaymaa suñu premier plan stratégique bi 2016 2020, gis nañ ne sibiru bi wàññeeku woon na, ñi ci faatu wàññeeku woon nañ. Mais à partir de 2018 gis nañ ne nombre de décès yi tey mi ngi woon ci 550. Loolu li ko indi mooy peut-être grève bi amoon, parce que nit ñi dañoo woon grève woon. Mais à partir de 2020 gis nañ ne aussi nombre de cas yi mi ngi gën a yokk. Loolu nag li ko indil mooy changement climatique bi, parce que taw bu bari dafa ànd ak sibiru, grève yi am ak Covid bi amoon. Loolu yëpp mën nañ ko xayma bokk ci facteurs yi nga xam ne mooy tax sibiru bi di gën a yokk.
Yaakaar mën naa am bu ñu sukkandiku ngir jeexal fi li lee di sibiru ci Sénégal.
Am naa ci yaakaar bu baax a baax, parce que tey Sénégal boo xoolee jumtuwaay yëpp mi ngi fii pour Sénégal atteindre objectif boobu. Boo ko xaymaa ba pare, il faut nga am ay koppar.
Chiffres yi bokk na ci itam lañ doon di waxtaane ci biir ndaje validation bu ñetti plan nationaux 2022 2025 ci wàllu plaidoyer xeexum sibiru nañu ko fay jëlee, waaye itam yorin bi ci li ñeel wàllu tooke yi ñuy utiliser ngir jëlee ko fi.
Nga Mansour, muy doomu jàngoro boo xamante ne dafay faat bu baax ci Sénégal.
Waaw, commencé na dellu soit na fa mu nekkoon, parce que bu ñu defee xayma 2020 ba 2023, waaw, 2021 bokk, dafa am yokkute wuti 2022, parce que noonu la ñu koy xayma. Te ñi ci nekk di ko xeex, comme docteur Sène, doon ay jàmbaar yoo xamante ni bii seen jéego dafay feeñ. Donc lan moo tax joxe na explication, lan moo tax taw bi xaw ne xëy na ndox mi bariwaat na. Motuwaay yi ñu doon jël aussi xëy na xaw nañ ci dellu gannaaw. Africain moo mel noonu.
Mais ren moom, wax dëgg Yàlla, sibiru def na effet bu baax. Daanaka néew na kër goo xam ne sibiru dugg fa dal fa ñu bëree bëri. Sibiru, gravité bi li tax ñëpp war a bokk ci xeex bi mooy dafa coûteux ci biir famille yi. Palu li muy jar moo cher. Parce que képp ku mu dal ci kër, daanaka bu duggee day dalaale ñëpp. Alors di nga laaj ay perfusion, ay ordonnance, ça dafa cher parce que ay budget la yoo xam ne prévoir wuñu ko ci biir njaboot yi, surtout situation fi mu toll tey. Moo tax programme national bi lutte contre le paludisme bu balaa ne bi di ñëw, njort naa ne war nañu génne programme boo xam daañu ko vulgariser comme ni ñu daan def ci wàllu communication ci sànq yi ñuy takk di ko nandal. Doonul lu jafe. Ah, Sénégal bi ci wax moom moo xaw a sàggan, mais doonul lu jafe parce que ñi nga xam ne ñëpp am nañu accès ci programme yu mel nii, dañu koy distribuer. Boo demee ci pharmacie, dañu koy jaay. Man localité bi ma dëkk, kenn mënut a xayma docteur Sène mi quantité bi mu fa joxee ci wàllu sànke yooyu di ko mayee gratuitement. Mais nit ñi dañ koy am ba noppi duñ ko takk parce que at yi lay jiitu 2019, 2018, 2019, palu dafa xawoon a wàññeeku bu baax. Donc nag fokk ñuy gën a ñaaw njort parce que am na période yoo xam ne bu amee faaw nga waajal ko, lu ko may sibiru bi def ni mu def. Te ren nag, wax dëgg Yàlla, xaw na tiitalaate lool.
Te dafa bokk, Léopold, ci doomu jàngoro yi nga xamante ne mësuñu fi jóg, waaye ñu xawoon leen fàtte wala oyofal tuuti ndax coronavirus.
Mooy càggante rek buy alaaji di wax ci nit ku ñuul. Mooy maanaam da ngay xeex a xeex a xeex ba finalement nga am ndam. Boo amee ndam nga tëdd nelaw nag di xaar naan lépp sotti na. Te fekk xam na ne dara sotteegul, parce que ñoom ñoo gën a xam ne que nawet boo xam ne car macha Allah daa taw taw yu métti, waroon nañu commencer def anticipation. Mais anticipation boobu defuñu ko. Il fallait que feebar bi dugg ba nga xam ne xam nañ ne que léegi yegsi na, mu ngi commencé sonnal askan wi, ñu commencé di wax ne nañu jël suñu jumtukaay jéem a fexe xeexaat xeex bi. Mais xeex bi nañ ko anticiper à tout instant. Saay bu amee benn hivernage boo xam ne pluuvieuse, wax dëgg ak Yàlla dañu war a mun a jóg taxaw di def ay sensibilisation. Mais tamit yemul rek ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci l'hôpital yi, parce que tamit dañuy jàpp ne que askan wi tamit ñoom tamit dañu càggante. Ci càggante lañ nekk, dañuy toog ba si yàgg ne ah, li sibiru bi de dem na, dootul dellu si. Donc loolu yëpp mooy ay maanaam yi ñuy def yoo xam ne dañ ko war a mun a di xoolaat, parce que wax dëgg ak Yàlla, nit ki boo nekkee ci famille wala nga nekk père de famille wala nga nekk mère de famille, am na yoo xam ne da nga koy anticiper la plupart du temps, ngay jéem a fexe ba nga xam ne lii nga xam ne ni dundoon nañ ko mu métti woot lool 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 lool, bu nawet dikkee tamit ñu commencé jël suñu matuwaay. Donte sa ay matuwaay yu ndaw lay doon, mais dinañ xam ne jël nañu matuwaay te lañ ca waroon def def nañ ko, ba nga xam ne du ñu bàyyi nag ba feebar bi dugg si ba jël benn ampleur boo xam ne bu mag a mag, ñu commencé ne dañ ciy yëngatu.
Ma ngoog Léopold, ba tey ci wàllu wérgu yaram, ñu wax ci génnub Ordre national des chirurgiens dentistes bu Sénégal, ñuy ŋàññi adoption projet de loi bi ñeel exercice dentaire. Texte bi nee nañu ñu ngi ko adopté weer bi ñu weesu ci conseil des ministres, am ay coppite yoo xamante ne def nañu ko te ba ñu koy def diisoowuñu ci ak ñoom. Loolee tax Ordre national chirurgien dentiste Sénégal yi di joxoñ baaraamu tuuma jawriñ bi ñu dénk wàllu wérgu yaram, ndax nee nañu dafa jalgati règlement bu UEMOA jëm ba tey ci exercice boobule liggéey. Ñu ond ci ak Ndeye Khady Diouf ak El Hadji Diène.
Ordre national bi ëmb chirurgien dentiste yu Sénégal bëgg ñu càmbaraat projet de loi ñu ngi ko tënkoon ci atum 2016 ci 12 ci weeru octobre, ñu jàllale ko conseil des ministres, indi ci ay coppite yu ñuy ñaawlu.
Lañ ca gis nag méngoowul ak lañu jàppoon ba ñu dajaloo.
Te képp ko xam ne def nga loo xam ne naka su dul noonu la, mun nañ la topp, mooy personnalité civile bi su ma juumul. Ah, loolu ñu teggi ko teg ko fële ni loolu yëpp dañ ko tëgg ci benn mot, mooy personne morale de droit public, te mu ngi woon ci texte bu njëkk ba. Lu tax ñu defaat ko ci bi? Nañu delloo suñu yëf.
Coppite yooye deful lu dul wàññi dooleeg ordre bi ba noppi mën naa indi gàllankoor ci seen liggéey.
Joxe bopp rocci làmmiñ.
Il est important et essentiel que ces ordres-là aient de l'autorité. On n'a pas cette autorité aujourd'hui.
Ordre bu chirurgien dentiste yu Sénégal di joxoñ baaraamu tuuma ministère de la santé ci ne dafa jalgati matuwaay yi nga xam ne UEMOA da ko fee teg jëm ci libre circulation bu chirurgien dentiste yi ci espace bi.
Sàkkuteefu mooy ñu taxawal ab direction bu santé bucco-dentaire. Bu ñu sukkandikoo ci njiitu ordre boobule, day tax ñoom ñu mën a def seen liggéey ci dal ak jàmm ak salaam. Ñu onu ceeg moom mu di docteur Myriam Thérèse Arlette Diatta.
Ñuy ñaan comme ñun léeg-léeg bu ñu waxee ministère bi day mel ni du ñu déggante. Waaw, war na am kuréel boo xam ne Moo sut ministère, ndax ñu nit établissement public nañ, visibilité lañ amul. Ba fi ñuy wax ak yéen, 81 ban tey dërëm état mosuñu ko jox, ñooy demal suñu bopp. Te personne morale de droit public considérée comme une institution, un établissement, waaye de.
Ngoog ba tey ci wàllub wérgu yaram la ñuy des, wax ci diwaanu Tambacounda nga xamante ne dañu doon dalal ci bésu tey bi, alxames gi, journée de lutte contre le diabète. Ñu daal di ci porox ndollu muy Association régionale des malades du diabète daal di lim jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy dund bés bu nekk. Bokk na ci ñàkkub centre boo xamante ni daañu fa mën a dem di fa fajoo, ak itam ay médecins spécialistes. Leneen loo xamante ni itam yittal na leen mooy njëgu faj bi, nee nañu dafa jéggi dayoo. Ñu ond ci ak jiitu association boobule di El Hadji Ibrahima Kamara.
Mooy Tambacounda, presque 500 kilomètres de Dakar, mënuñu am centre de prise en charge des diabétiques, mënuñu ko am. Yuuxu nañ ko depuis plus de 10 ans. Te ñi nga xam ne ñu ngi nekk ay 100 kilomètres, 70 kilomètres de Dakar, ñu ngi am ay centre de prise en charge des diabétiques. Te soxla nañ ko, war nañ ko am. Nan la ñu mën a comprendre Tambacounda, une région à aussi éloignée, suñu ginnaaw Kidira, Goudiry, Dianké Makhan, Bakel, Vélingara, ma partout ñu ngi suñu ginnaaw ak la sous-région, mënuñu am benn cardiologue stable fii à Tambacounda? Est-ce que loolu yoon la wala du yoon?
Syndical bi ëmb liggéeykatu secteur primaire yi amati nañu grève bu bees, grève 2 fan bu ñu mën a dàbbaliwaat. Oumar Dramé bokk ci cellule de communication bi, seen grève boobule boo xamante ne itam ñu ngi koy ñaawlu mooy réquisition bi ñuy def ci ñenn ñi. La ñu bëgg nag mooy joxin bi ñu dénk napp gi ñu jëlee ko fi, ndax nee nañu lañ ko dénk antanu ko. Ñu ond ci Oumar Dramé.
Syndical bi nag continue di gis na ne état joxuñu cër, lépp lu mu waxoon defu ko. Ñun nag suñu prime suñu ko delloowul, ñun duñu bàyyi tey, duñu bàyyi ëllëg. Moo tax ñu décider décréter waat benn grève 24 heures bi nga xam ne suba lay tàmbale, te dinañu am possibilité dàbbali. État bi donc mu ngi continuer di menacer agent yi. Tey si suba ministre des pêches génnee benn réquisition bi nga xam ne teguwul si yoon, bugg a intimider agent yi, parce que mënuñu comprendre service lëmb nga réquisitionner ñëpp, parce que réquisition dañ ko encadré, droit de grève. Donc réquisition waru ko mun a am. Lu ko tax a jóg mooy politiser département bi, te ñun loolu duñ ko seetaan. Moo tax nag ñun ñu ngi réclamer purement et simplement sa démission, parce que gis nañ ne donc lii su continuer, département de pêche day gën a nërmeelu.
Mu ngoog Mansour, lu ëpp 3 weer a ngi nii ñuy dàbbali seeni ay grève, bu weesoo ay réquisition, amul daanaka lenn loo xamante ne am na ci avancé.
Te réquisition warut a mën a xañe droit de grève, comme ni ko waa ji waxee, Oumar Dramé. Ñaari bokkul la. Réquisition dafay am ci fu muy tegee. Ñun kay xam nañu ni Sénégal gëj na exporté jën. Mauritanie am na géej, Guinée am na géej, Côte d'Ivoire am na géej, ñëpp ñu ngi exporté seen ay jën. Contrat yi ñu séq ak ñuy exporté jën ci Sénégal, lii du mbetteel de. Parce que xam nañu ni soit ñu respecté contrat bi, soit ñu dagg contrat yépp, parce que am nañu ñeneen ñi leen mën a jox jën ci seen partenaires yi nekk à l'étranger, tugal. Mais loolu waratu mën a tax nga réquisitionner médecin bi, parce que ki ngay yóbbul jën bi, bu fekkee xam na ni ñiy liggéey liggéeyewuñu ak conditions yu baax, mun nañu def sax sabotage ci liggéey bi, parce que dañ leen a forcer liggéey loo leen. Mais loolu itam du honorer Sénégal. Ministre bi Pape Sagna Mbaye, bi mu jëkkee dajeek ñoom, daf leen ni moo seen avocat. Waaw, yow boo nekkee ministre bi yor lu jëm ci wàllu napp, techniciens yi nekk ci napp mi di ay docteur vétérinaire, nga ñëw dalal leen, séq ak ñoom waxtaan. Ma foog ni yaa war a taxaw pour satisfaire seen ay besoins, au moins nga gàddul leen seen combat, nga ni leen duma seen avocat. Comme doo seen avocat kay, loo leen di réquisitionner? Comme doo leen xeexal, doo leen défendre, loo leen di réquisitionner laa wax. Gis nga, ñoom dañuy jaawale politique ak dundinu askan wi. Caaxaan baaxul. Ñoom ñëpp ku ne politique la teg fa nga nekk. Nga nekk ministre, da nga fay jóge du yàgg. Te ñun Sénégal ak suñu koom-koom ak suñu dundinu askan wi, dañoo soxla ñii nekk secteur primaire, doon ay boroomi xam-xam, di ingénieur, am expérience ak xam-xam te yàgg ci lool. Ñu dig leen dellu gannaaw ci la ñu leen dig. Mënuñu leen a tànk xam lu nga naan leen duma seen avocat di leen réquisitionner. Réquisition yii nii yàgg-yàgg fu mu jëm dina dem kanamu yoon de. Parce que na mu mujjee ci kanamu yoon mooy mënut a xañ nit ki nekk ci grève muy grève, parce que yoon moo ko may muy grève. Réquisition pour lan?
Parce que bëgg nga satisfaire benn parti buy exporter ay jën bitim réew. Nga ni kaay leen xool jën yi force, lu ko mooy marché boobu day dagg. Mais loolu fan la tege? Pape Sagna Mbaye, li des ci kanam daa bëri. Dalal na benn parti ci nappkat yi. Dalal gul beneen parti bi. Gis nga, boo nekkee ndey ji Cheikh, da ngay ubbi sa dënn, ween yépp ubbeendoo, fu nekk ni di fa nampe. Mënta am ñooy jagleel namp ak ñoo jagleelu namp. Gis nga suñu ministre yi, foog ñu wax ak ñoom ni li nekk seen loxo dañ leen koo dénk. Nañu bàyyi di fowe xam-xam ak yaakaar ak koom-koomu Sénégal, teg ko ci wàllu neex-neexu politique, jaaduwul.
Mu ngoog, rawatina.